Maawu Rahmati, Serigne Mountakha Mbacké joxoon na ndigal ñu tëj ko ci dimanche yi. Nañu ko tëj, defal ma inventaire, xayma la fa nekk, indil ma caabi yi.
Salaam sama mbokk internet TFM Télé Sénégal, di la wax nga abonné ci seen bu fekkee abonné go woon.
Kon boog ñoo ko déggandoo, jëmmi Maawu Rahmati ci boppam, sëriñ bi joxe na ndigal ñu tëj ko, maanaam ndox mu neex mi doon jaay ci biir Touba, sëriñ bi dakkal na ko. Li ko waral nag mooy Maawu Rahmati ñoom ñoo yoroon wàllum ndoxum Touba, ñoo yore mboolem forage yi, ñoo yore lépp loo xam ne mooy tax ñi dëkk ci biir dëkk bi ndox jàppande si ñoom. Gis nañ ne askan wi amuñu ndox, te ba noppi ñoom ndox mu neex mi ñuy jaay du manqué benn yoon. Waaye waa dëkk bi ndox mi ñu soxla, te ba noppi forage yi bari, lu ëpp 30 nangam forage nekk ci biir Touba, te xaymakat yi nee nañ woon 10 forage wala 15 forage jaadu woon na ci biir Touba ñëpp di am ndox. Lu mu ëpp 30 nangam forage nag nekk ci biir Touba, te ba noppi waa Touba mënuñu am ndox. Waaye ñoom ndox mu neex mi ñuy jaay benn forage képp la, te Touba gépp mën nañ di naan ndox mu neex parce que ñoo koy jaay. Léegi nag dafa am lu ci laxas, mooy Serigne Cheikh Aliou Mbacké moo yoroon Maawu Rahmati, jàng ko, xam ko, xam lan la ñuy yorem ndox, xam nan la ñuy yore ab dëkk, nekk intellectuel, di sëtub Cheikh Modou Moustapha. Sëñ Abdou Lahat formé ko, Serigne Saliou ñëw formé ko, dëggal ko. Waaye waa Touba ci boppam ñoo naqaree yilif, dañuy fekk nit kilifa teg nit. Waa Touba gi yëpp ŋànk sëñ Cheikh Aliou guddi ak bëccëg. Su yore oto bu baax, ñu ne ci ndox mi lu ko jële. Su tabaxee kër, ñu ne ci ndox mi lu ko jële. Ba sa jumaa jam doon tabax ci tundoo di sax, lu ne dégg na ko ci ngir lan, maanaam poste bi mu yore woon, yore wàllum ndoxum Touba mi. Te jooju jamono ñëpp daan amoon na ay pexe ba ñëpp daan barkele ci ndoxum Touba, ndox mi daawul manqué, mu doon si def yitteem yëpp. Waaye waa Touba di xeex, di ko coow, di ko sosol, di ko sosol ba mu xëy démissionné. Touba nag depuis 10 at a ngi nii ñu ngi koy jooyaat te mënuñu si jotaat. Deuxièmement bi, Touba noonu la mel. Même sëñ Abdou Lahad Ka, Abdou Lahad Ka mii nekk ci mairie bi, ñu bari ñu ngi koy tuumaal fi ne nii daa ne ci kaw bopp mairie bi rek. Waaye Abdou Lahad Ka, ku ko xamoon démb xam ne Yàlla da koo teral démb, tey doog a ñëw. Ndax Abdou Lahad Ka yor na ay entreprise am di liggéey, daana jox sëñ Siidim sëñ Abdou Lahad, maanaam at mu ne daana ko wàccel oto bu bees taq. Yaa ngi dégg, Abdou Lahad Ka yor ay entreprise am yoo xam ne lim ciy gagné xajul ci jëmmam, daf koy dugalaat ci biir dëkk bi, di ci dimbali taalibe sëñ Tuubaa yi. Sëñ Sidi yaral ko boppam, sëñ Abdou Lahad yar ko ba mu màgg, sëñ Sidi yi kon ne yor ko mu màgg, ubbi ay entreprise am, di ab donga daara jub occ. Sëñ Sidi dem ba xam ne ku jub képp moom la mën a jox mairie bi, ba noppi tamit koo xam ne suur na, doylu na, mu dénk ko mairie bi. Waaye waa Touba defe nañ ne Abdou Lahad Ka bu dawalee oto ci mairie bi la ko jëlee. Fi mu ni coow lépp ci Abdou Lahad Ka lañ koy xam, te Abdou Lahad Ka wallaahi na si buñ ko tegge woon ku ko yées la ni am, parce que Cheikh Béthio jaar na fi, waa Touba di coow. Atou Diagne mii, yàlla na Yàlla yokki leeram, jaar na fi, waa Touba àgg nañ si wut ay xeer ak i yet dem ci is bi ne dañ fi jóge. Waa Touba ci moom ñoo bëggul ku baax. Moo tax Sëñ Muntaxa day wax lu am solo. Sëñ Muntaxa dane kuy ñëw Touba, bu la waa Touba andi ci dëkk bi, na la borom dëkk bi andi ci dëkk bi, na doon sa yitte. Sëñ Touba ki tëdd si jumaa ji na doon sa yitte, ndax waa dëkk bi seen dëkki maam yee ba ñu si bari seen dëkki maam ñàkk pexe moo tax ñu daw ñëw toxu si fi. Touba laa dëkk nag daa yomb. Kon nan xoolaat suñu bopp. Sëñ Muntaxa nag def na fullaam ak faydaam, nee na ràpp Maawu Rahmati, ku dëkk ci dëkkati ci ndox mi, ku dëkkati ci Touba, boo naanee ndox mu neex da nga kaa wëri faneen.
Maawu Rahmati, Serigne Mountakha Mbacké joxoon na ndigal ñu tëj ko ci dimanche yi. Nañu ko tëj, defal ma inventaire, xayma la fa nekk, indil ma caabi yi. Ndigal loo xamante bi démb ginnaaw ba Serigne Mamour Mbacké ak si Abdou Lahad Ka maire bu Touba demee dañ waxtaan ak ñoom, waaye loolu dafa mel ni waxtaanu mujjut aboutir, amuñu consensus. Waral Serigne Mountakha Mbacké, xalifa général des mourides, joxe ndigal ñu tëj fa nga xamante bi moom lañ doon traité ndox mu neex, di ko jaay askan wi, jël xaalis bi di ko delloo ci liggéey bi. Lu jiitu loolu, Maawu Rahmati ay jafe-jafe dafa am diggante personnel bi ak ka leen jiite. Ginnaaw bu fi Serigne Cheikh Aliou Mbacké jógee, Moustapha Dieng jóge fa, Serigne Abdoul Khader Mbacké Abdou Kader moo jiite liggéey ba. Waaye ay jafe-jafe da ko cee dab, ndax paanoon ay membrane, mañ koon ay membrane, dem ba usine bi daawul joxe ndox mu neex. Serigne Mountakha Mbacké yëkkati lu toll ak 50 millions joxe. Ñu dawaatee diir jamonoy màggalu Tuuba, lu mel noonu dabaat leen.